Dinañ ci ñëwaat.
Moytu ñu bind na ma damay bañ na moytu ñun ñu bind ko de.
Dinañ ci ñëwaat.
Xam nga ñun bind nañ ku nekk.
Ndax jàkkaarloo bu njëkk la rek ñi ñu bind, waaw.
Ñu ñu bind ñu ñu bind ñu ñu bind ñu Siteu daan.
Waaw. Waaw.
Ak xam nga fi ñu bind ñu Siteu daan. Ak fi ñu bind ñu fi ñu bind ñi daan Siteu.
Ñi daan Siteu, waaw.
Xoola 2025 bii. 2025 bi kenn du ci daan Siteu.
Waaw. Mu nekk ay kàddu ji mbóot 2025 bi kenn du ci daan Siteu.
Non, non.
Combat bi ñëwagul. Dañ ko.
Xaw ma 2026 de.
Waaw.
Mais fa ma ko séen nee.
Waaw, kenn du ko daan ci 2025.
Feek ma ko fay gis.
Waaw.
Ah, gars yi duñ ko daan de.
Mu ngi noonu. Am na solo parce que combat bi ñëwagul.
Waaw.
Dañoo def démb rek ñu wax ni combat bi taxaw na.
Waaw, man tamit dama laa taxaleel nii rek après bagage yi laa la defaral nii rek.
Combat bi dinañ ci waxaat. Dinañ ci waxaat.
Parce que ñoom ñëpp dañ daa xam nga man combat bu mosaan taxaw nii laay téye.
Ah.
Ba buñ nee combat bi ginnaaw suba la si laay ñëw nag wax la nu combat bi di demee yëpp.
Waaw. Neex na kon neex na.
Waaw, duma Yàlla nag, mais damay analyser, duma sëriñ tamit, waaw.
Am na solo. Mu ngi noonu li muy yaakaar li mu ci wax ci combat bi moom am na solo, na ko ñëpp daal di dagg daal di koy téye.
Waaw. Waaw.
Fii lañ ko waxee te fii la ñuy toogaate incha allah daal di koy waxaat.
Téye leen ko. Mais bee paase moo gënoon garaaw, ñëpp a ko daggoon yor ko.
Waaw, dinañ ko daggaat.
Bëgg maa vaar te mënuñu ma vaar.
Dagg nañ ko de fee ci ginnaaw, daggal nañ la ko.
Waa dëgg ah.
Dinañ ko daal di jël ci ñu waxtaanee waat ko.
Waa baax na.
Mu nekk lu ama am solo yoo xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ko ci combat bi nga xam ne démb la daal di taxaw.
Waaw.
Moom Jimbori, dañuy daal di dugg ci beneen cas boo xam ni keroog toog nga fii nga ne bëggoo di ci wax, mais dañu gis ñaari fan yi ñu leen di tëkkalante. Mu nekk Kër Jador muy aaw ak ñaareel, ñu gis ñoom ñaar ñëpp daal di def jekk sañse, nit ñi commencé waat di indi waat tëkkale diggante Miss Ndiaye ak Aïcha. Waaw.
Xam nga diggante Miss Ndiaye ay man wax naa ci mille fois. Xam nga nit ñi ñooy dem, kenn ku ci nekk am na compte am.
Waaw.
Ñooy dem dagg ca compte yi ñoo defar ko. Léegi compte yi ñooy jongante wala ñoom ñaar la?
Dañ ne soirée ba ña fa toogoon di wax way nañ daan waxee di wax, dañ doon gaaralante seen bi, gaaralante lañ fa gis.
Ñi doon way.
Waaw.
Waa ñiy way nga wax. Xam nga tey sëy moom jamono dafa toll foo xam ni dafa am ñuy lekk ci nit ñu xam ni ci xasal nit nitam ci la ñuy dun, ci la ñuy lekkee ci moom.
D'accord.
Mais wax ko lu baax lekk ci poosam moo jeex, moo tax ñooñu ñëpp di mballi mballi, mais ca ñooña lañ seq jàmm ak salaam kese la.
Jàmm ak salaam moo fa nekk.
Booy ñu bokkul kër lan la ñuy seq?
Jàmm xanaa.
Waxal, bokkuñu kër, bokkuñu oto, ku nekk sa ay nga am, seen jëkkër sawaay macha allah, ana xëccoo?
Kon liñ doon.
Xoola wujje sometime ñi koy gën a def xam nga ñan lay doon?
Waaw. Ñan ak ñan?
Mooy ñi nga xam ne seen am-am dañ koy gam-gamlee, mais ñee seen jëkkër Yàlla may na ko, wax dëgg Yàlla amul lu kii di am lu kee dul am ba ñuy wujje. Lu kii am kee mën na ko jënd sans autant que ñu laaj seen jëkkër. Kon ana wujje bi? Man bëgguma ñuy jaxase kër jàmbur parce que xam nga sëy sëy lu waay di mën a waxtaan, est-ce que moytu sëy gënu ko?
Waaw. Li waay di mën a waxtaan.
Moytu sëy moo ko gën. Parce que xam lu tax?
La moo tax?
Yonent nee na kuy taxaw di polémique ci sëy pour bëgg mu tas mbaa nga ciy jaxase, mu ngi mel ni di jéem a tas sëy wala ngay créer fu ñuy tasee sëy, mu ngi mel ni may waaraate nga ne ma waxoo dëgg, te ku weddi yonent safara ngay dem.
Waaw. Mu nekk lu am solo.
Bu dee ñoom dañoo jël ay indi ko ci internet bi, dañ siy wax, mais booba léegi Miss indiwul ci internet bi, Aysa indiwul ci internet bi, seen jëkkër Aziz Ndiaye indiwul ci internet bi, Baye Ndiaye apparentéem indiwul ci internet bi, ñoom ñëpp indiwuñ ci internet bi.
Donc daa problème am.
Waaw, parce que non keroog xam nga ni nga fiy wax bay jël aawa Baye Ndiaye bi naan kee moo ko ëpp personnalité, moo ko ëpp lii, naka la tudd?
Waaw. Mooy biteeg asi.
Biti, waaw.
Waaw.
Asi, est-ce que mun nga ko ëpp personnalité?
Am na classe te am personnalité.
Non, nit ku ko ëpp personnalité, bu ñu nattee personnalité, est-ce que am na?
Déedéet.
Surtout Alaaji Malick, yaa ko ëpp personnalité.
Déedéet. Déedéet.
Waaw, loolu mooy wax ju bari. Xam nga dangay waxkat day wax ba làmb taatam ni bii du sa mbos.
Kon ñi wax dañoo wax ba làmb ne boobu du seen bos.
Dañoo lax ba làmb seen taat seeni xab. Parce que surtout Alaaji Malick nga ni kii amul xaw ma la nga ma ne xëy gaa yi daal da ngay waaru. Man jabari Baay Njaajooj bi ma njëkkee dem kër Baay moom laa tegoon mbindaan ni ndax muy liggéey daal te mënoon na ko bañ def. Man daal dem kër googu wàllum sëy bu dee luñ ñooñu indi ci internet bi dañ koy traité comme ni ngeen ko indee, du dëgg, parce que ku sarmat yaa ko fekki.
D'accord. Waaw. Dëgg la.
Mais gars yi dañuy dem ca kër ga, duñ ci digg ëtt nit ñi, duñ fa fekk dara, ñu dugg ca saal ba Duñ fi fekk dara, ñu bàyyi ba nga tëdd ak sa jëkkër, ñu yóbbu sa silib.
Doy na waar.
Indi ci internet bi. Bëgg nañ kaa.
Doy na waar.
Parce que wax naa la ñi nga xam ni ñoom keese ñoo lëmbee réew mi. Waaw, wax naa ko quoi, yàgg na.
Dinañ ñëw ci ñoom. Dinañ ñëw ci ñoom. Foofu la ñuy daal di tëjee sax li nga xam ne moom mooy Kaabu Danse.
Waaw.
Mu nekk Adamo da doon def live wax ba yëkkati ay kàddu di xamle moom Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne moom mooy Kaliphone, ñoom ay teg ci baat bu ñaaw ne ay doomu loolu ak loolu lañ.
Waaw. Waaw. Mu ne ñoom ay doomaraam lañ yeggal ci.
Waaw, waaw, ñoom duñu ay nit ñu baax ndax ñoom lu ñu wax mun nañu wax ba fen ba génn ca wax ja.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, mais xam nga loolu dama kaa wax bu yàgg.
Mhm.
Man wax naa ko balaa mu koy wax.
Mhm.
Wala du noonu?
Dëgg la.
Dama ne Adama buy live ak ñooñu di ko dimbali ci live bi, nga boole leen ñoom ñëpp rey, doomeraam jeex.
Mhm. Mhm. Nga booleel rey doomi naam jeex.
Ñoom ñëpp, waaw. Parce que kii def lu bon ak ki koy dimbale yëpp benn lañ.
Mais Cheikh Ahmed Cissé nee na ko li ngay wax yow la engagé, mais man bokkuma ci.
Waaw, mais noonu la, xam nga moo tax mu jël première moom.
Moom Cheikh Ahmed Cissé.
Bi mu ci génnee boppam la jël première.
Lu tax nga ni bi mu ci génne moom lu jël premier?
Mooy chef de gang bi, mooy chef de gang bi.
Mais moom génne na ci boppam jël.
Non, waaw, non la mbaam boo ko nee mbaam nga du ko nangu. Du nangoo doon mbaam de.
Kon ñeneen di topp.
Déedéet, xoola bi mu demee bay werante naan ko génnee ma ci, ñuy werante yow la ak du moom.
Waaw.
Booba la ko doon. Boo bëggee xam ki ma doon, xoola ki may weranteel.
Mhm. Boo bëggee xam ki ma doon da ngay xool ki ma weranteel.
Ki ma doon man, xoola ki may weranteel.
D'accord.
Koy weranteel rek yéen ñaar la. Xoola du fayda ci gor ñu lay ji ngay miim.
Waaw.
Xam nga am na benn waykat bi muy way jabar ji, daf ko wax ne ko bugguma ñu lay jiiñ ngay miim, bugguma nga naan gaa yi dañ maa jaawale.
Mhm. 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 Du man. Mhm.
Parce que xam na ni yooyu day yàq xol.
Mhm.
Kuñ ko koy weranteel rek bu dara dara loo mën a gis, bu ca werante amee rek yow nañ la seet.
Mhm.
Boo ca dul, boo dul lépp di genn wàll ga, di genn wàll gi.
Mhm. Waaw. Boo dul lépp di genn wàll. Kon moom li mu leen bàkke ñoom noonu lañ.
Dégguloo ma, xam nga tey nga nekk doomaraam taxul sa mbokk yi nekk ko.
Mhm. Mhm.
Affaire de doomaraam jëf jikko la bu nit di jëf.
Mhm. Jikko la bu ñuy jëfe.
Déedéet, imagineel ay nit di sëy seen sëy, ngay coqatu di fexe noo ko tase.
Mhm.
Ak sa ñëwal ci live bi, bu ñu waxul sax nga waxloo leen.
Mhm. Mhm.
Gisoo niñ def maire bi, fexe ba indi carte d'identité maire bi, fexe indi booy bi.
Waaw. Waaw. Ci meer bi.
Xanaa am loo Kaliphone sama xarit la, mais bu sëy bi tasee si Kali moo ko tas.
Kali moo tax sëy bi.
Waaw, fu mu toll nii foog na ni moo jël pee, te lii mu live dina ko live faat alaaxira.
Waaw. Mhm. Li mu laaj dina ko laaj ba laaxira.
Dina ko live Kali, li nga doon live yëpp di nga ko live faat alaaxira.
Mhm.
Lu leer laa la wax. Xam nga sëy dafa xaw a garaaw.
Waaw. Dafa xaw a doy waar.
Seega maire bi bi ñu démarré ci coow li,
Mhm. Mhm.
ñun liñ ci waroon a wax dañ koo wax ba dépassé ko.
Mhm. Mhm.
Xanaa xam loo booy xeex am na borne yo kii gi tefesu xeex dafa am.
Waaw. Mhm.
Soo ko dépassé da ngay xeexal saytaane.
D'accord.
Xam nga ñun lan lañ waroon xeex?
Lan lañu waroon xeex?
Mooy yaayu booy bi ñàkk a yëg gi mu ne yëgu ko sëy bi.
Mhm.
Foofu kexe mooy suñu xeex.
Waaye ñoom Kaliphone dafa dañ ko jéggi.
Mais dañoo jeggi borno yi di dem seen yoon, nekk ci géewu saytaane.
Waaw.
Fi ñu nekkoon ak fi ñu war a nekk du benn.
Waaw.
Ba pare information yi ñu doon joxe ñoom, information yi am na si yoo xam ni sax wérul.
Mhm. Ci information yi ñu doon joxe te ñoom ñu ngi wax ne xale bi moo leen doon jox information.
Waaw. Non, waaw, doon na leen jox, mais xam nga tey sëy ñaar moo am.
Mhm. Mooy la nag la.
Dem bu amee retour mun na am.
Mun na am, waaw.
Léegi xale bi bi mu demee, ñoom dañoo jël dem na rek, mel ni Souleymane Faye ne ko dem na, dem na, jël dem na rek.
Mhm. Ne ko dem na. D'accord.
Ba pare gis nga booy wax dem na, léeg-léeg da ngay xool ba xam ñëw na.
Mhm. Ñëw na. Ka demoon ka demoon dikk na.
Dëpp way Souleymane Faye bi. Déedéet, ñoom fu mu toll nii ba ñuy way dem na, booba booy bi ñëw na,
Mhm. Mhm. D'accord.
mu nga ca kër ga.
Ma nga ca kër ga toog.
Waaw, mais da ngay xam ma ngay dawal booy bi problème mu oto la am.
Ma ngay dawal oto ba tey.
Yaa ngi dégg, xam nga lu ma la wax.
Waaw. Mhm.
Loolu da ngay xam. Man souvent léeg-léeg sëy doo gis mukk ma dugg ci affaire bi carrément.
Mhm. Mhm. Mhm.
Damay taxaw ci lu suñu diina bëgg, lu suñu aada bëgg.
Mhm.
Mais léeg-léeg damay gëstu nag ba xam ni ci lii la ma ñëw di wax.
Mhm. D'accord.
Su ma neexoon damay def li ñu def ni bërët ne la lii la.
Kon nag léegi ñoom ba ñu demee ba xam ne ay nit ñu mel noonu lañ, ay nit ñu safaanu lañ, est-ce que jarate na nit di leen toppati ba ñoom ñoo ko waxal seen bopp?
Waaw. Non, xam nga ñoom barki démb lan moo lay gën a tax pour nga bàyyi leen si ñoom bi ñu mujjee geem nii, ci ban geem lañ mujjee?
Mhm. Mhm.
Nee nañ booy bi dem na.
Ba leen laaj oto. Booy baa nga kër meer ba, ma jox la information bu la kenn joxul.
Information de taille la, ndax ba ñëpp jàpp nañ ne booy bi nekkatu fi, dafa Mu ngi kër meer ba.
Ma nga kër meer bi. Waaw, li ko tëgg da coo tasul de.
Tasu ko.
Ay ñaar ñu dëppaloo.
La ma fa téye booy bi.
Xaw ma, mais ku bëgg oto la.
Oto bi La wala Day dawal wala dina dawalaat, ban la ci?
Oto oto. Ah.
Day dawal wala day dawal, ban la ci?
Ah déedéet, booy bi moom day dawal di dawalaale.
D'accord.
Xam nga koo xam ne nii da ngay dawal di dawalaale moom, wax dëgg Yàlla loolu daa neex. Dawal oto neex na, dawalaale neex na. Ak ñu lay dawal teg si ñetti dawal. Léegi ndax dina ko fa bàyyi, mais xam nga tey song biñ song booy bi, am na luñ si doon defar ci réew mi, am na lu si xam ni day yàq réew mi.
Am na ci yàq.
Xam nga tey influenceur.
Waaw.
Tey buñ demoon BGA di ko defaral carte, di ko defaral carte, ban carte lañ ko war a defaral?
Influenceur.
Carte bi ñu defar théâtre kat, mun nañ ko defaral influenceur, parce que théâtre kat Influenceur la, influencer pour nit ñi ñu dem ci lu baax.
Carte bi ñu jox théâtre kat. Ci lu baax.
Imaginel tey réew mi dafa dem ba nga xam ne journaliste day taxaw ci télé, joxe information, nga woo nit naan ko ndax dëgg la.
Waaw.
Kon léegi lu ñuy doyee, xam nga tey ñëw Dakar Live. Yow du yaa nekk ci émission bi. Man nekk émission ak kan ak émission ak Déedéet, ak caméra yi.
Ak yow ak aji. Ñun nag
Ñi caméra yi ñoom ñooy Dakar Live, waxal ak Dakar Live.
Waaw.
Ñu may wax mu xel.
Xel.
Léegi moom am na loo xam ne du ko mën a xel. Bu ko xelee musiba. Léegi est-ce que ñun duñ ko jox mu xelli loo xam ne bu ko xellee ñun ñëpp naan si, suñuy doom naan si? Mais da ngay gis ko xam ne day toog di xelli loo xam ne doom juñ ko jox mu dagg buti dem. Mooy ngay indi ay information yoo xam ni sa doom bu koy dégg, sa yaay bu koy dégg, keneen ak keneen di ko dégg. Jaaduwul, jekkul, jaaduwul, lislaam bëggu ko. Aada bëgg ko, lépp a ko dàq.
D'accord.
Te ñoom noonu la ñuy def ba pare. Li tax ñu nekk star, xam nga lu leen ko may?
Moo leen may ni nekk star.
Sori bi ñu sori, ñun ñooy vrai star yi.
Ñun ñu jege.
Ñun ñu ngi fii, ñu ñuy yóbbu cyber, ñuy dem ak a ñëw.
Waaw.
Ñooñu bu ñu ñëwoon dootuñu génnati.
Moo tax kenn nangu ci ñëw de.
Ñëw ñooñu jël seen réew jaay ko, jaayee ko tukki.
D'accord.
Seen carte d'identité jëndee nañ ko tukki de, fii dootuñu fi jaar.
Ah.
Non, ba pare. Ñoom Yàlla da leen a bind boole leen ci askanu nit. Ñu dindi ko def seen bopp ci raasu kaña.
Ci raasu kaña, ay kaña lañ.
Déedéet, kaña mooy fu mu génn ñu ne dóoral.
Ñoom ñii fu ñu génn da nga jàpp dañ
Non, Adama, ah non, Adama noo ko nañ ko fépp. Fuñ ko noxewul daam.
Waaw, ndax
Te Amath Cissé duma nañ ko fii. Waxa rek. Lu nit di def ñu la ciy duma, est-ce que waroo ko seetaat?
Wax dëgg Yàlla.
Nga defar ko bañ la cee duma. Waxa rek.
Waaw.
Waaw.
Doy na waar.
Te di ca Europe di saaga nit ñi nday, di wax lu nekk. Xoola bu ñu demee ba wax sa xalaatu saaga am. Dégguloo ko, wax sa xalaat bi muy def.
Waaw, saaga ay saaga da ci ëpp.
Lan la? Da ngay dugg mu ne la yow la kan, nga ni kii, mu ne la wàcceen sa ndey, saaga la, daggal daggal daggal. Keneen dugg mu saaga saaga saaga. Keneen dugg mu saaga saaga. Wax sa xalaat bi ma xamoon man.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bo ak wax sa xalaat bi ñuy def ñoom. Wax sa xalaat bu ñu demee ba kay changé, yow da ngay dugg ne ko man la diw. Pour saagalu sa ndey, pour mu saaga sa ndey bi la jur sonn ci yow. Saagalu ko. Man xam naa nga woo ma saaga ma. Chaque jour daf may audio di saaga ndey, ma teg audio yi noonu rek.
Moom Adamo.
Waaw, di saaga di aalu. Ma ne ko jàmbaar, léegi tontonte bi mënatuma ko. Ma ne ko jàmbaar, bu dee ñeme nga, yow fexeel face to face bi rek.
Moo gën.
Ah, bu ma la tegee bët nii gis la.
Waaw.
Mooy dugal naa la ci kaaf.
D'accord.
Man daaj naa kaafam ba pare.
Daaj nga kaafam ba pare. Am na solo.
Te li muy nekk golo yëpp, magam sama xarit la de. Magam xam nga lan la fiy def? Hôpital yi ak ku feebar të faju mu dimbale nga faju.
Macha Allah.
Xam nga kon Adama mii wax dëgg Yàlla caaxaankat la quoi.
Caaxaankat la.
Te amul liggéey lu dul wër di wax ñu koy wéer. Loolu la rek, day duul rek.
Révélation yaa ngi noonu. Jimbori daal ñu koy fa lii lañ indi woon tey ci Kaabu Danse, ñu daal di koy tàggatoo rek. Jimbori, ñu tàggatoo tàggatoo bu dul tàggatoo rek, ñaan Yàlla dajewaat ci beneen Kaabu Danse.
Waaw, may wax sama làmb ji suba rek.
Waaw, suñu làmb ji.
Waaw.
Bul wax sa làmb, Waaw.
suñu làmb ji. Waaw kon. Waaw, di woo xam nga Maas rek. Maas Dakar Live.
PDG.
PDG Feeling Dakar Live.
Dakar Live.
PDG Feeling Dakar.
Waaw.
Bamba Diop.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Waaw. Ñooñu bay sawewu tànk, parce que ñooñu laa am.
Waaw.
Ñoom ñaar. Ba pare di woo Waaw, woo sama jigéen Nabou Diagne Salvador.
Woo nga ñu am jom, seen sant baaxul, seen sant baaxul rek.
Nee naa ko mu ñëwaa ak Amina Poté sama rak. Waaw, ak Malick Naar sama goro la. Na ñëw.
Waaw.
Wax naa ko na ñëw Omaro. Bu Seex Béthio.
Waaw.
Xam nga sama sëriñ tamit foog ma waxaale ko si. Soxna Ayda bu Seex Béthio.
Macha Allah.
Xam nga di ku baax. Di ku am teggin. Ku Yàlla dénk taar. Ku Yàlla dénk taraanga.
Taaru na de.
Xam nga te wanewu ko. Buy dox sax day mel ni Yàlla joxu ko taraanga ji. Yal na Yàlla guddal fanam soxna Ayda bu Seex Béthio.
Kon daal bés bi suba la.
Waaw, suma sëriñ la, suma waay la. Wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que Cheikh Béthio, xam nga la moo tax ma miin ko. Dama amoon sam benn xarit bu xam ni cantaa la yoroon moto. Fu Cheikh bi dem daf ma daan day fexe ñun ànd, ñoo daan ànd, ci laa xamee lépp cantaa yi. Ci laa miinee Cheikh bi aussi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla ko bëgg ko quoi. Di woo ñooñu, di woo bu baax, di woo ñëpp daal. Képp koo xam ni Sopp nga ma daal, maa ngi lay woo.
Ñoom Aziz Ndiaye ñëpp yaa ngi leen di woo.
Waly Seck woo. Xam nga ci drapeau bi grand Abdou Aziz Silla. Xam nga Jiba. Xam nga ma koy woo, woo naa ñëpp daal.
D'accord.
Soxna May Jaxate. Suma jigéen boobu Alimatu Korea. Xam nga di gërëm bu baax ndeyam yi. Waaw, nekk France. Moom maa ngi koy gërëm bu baax, wax dëgg Yàlla. Ak Camara Mbay mi nga xam ni yàgg naa ak moom, sama mag Roxi Baaji, sama jarbaat yi ñoom Fatmata Sagna, bàyyiwuma kenn daal.
Yaa ngi woo daal ñëpp ci bés bi.
Waaw, ñëpp daal.
Mu ngi noonu.
Waaw, képp kuy sama xarit daal.
Kontaan nañ ci Na nga ñëw ci bés.
Ñëwal Iliman Lam.
Ay ku daanu.
Suma xarit boobu nga xam ne góor góor Waaw, ak Aziz Ndiaye bi nga xam ne suma xarit la.
Waaw.
Ak Bugaan nga xam ne goro suma xarit la.
D'accord.
Moom ñooñu daal woo naa leen. Ne leen ñu ñëw jàpp ci drapeau bi.
Woo nga ñëpp incha Allah. Ca bés bi suba la de.
Parce que waa ji su comme daf ma sagal.
Waaw.
Man tamit ma dem sagal ko rek.
Teraanga koy fay.
Waaw, loolu la daal.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Dëgg Yàlla, waaw.
Waaye de am na ku wax démb nee na ay waaj bii drapeau.
Waaw.
Drapeau bi de ku ci daanu.
Waaw.
Xam ne lépp dëgg la.
Koo kay gaay.
Ndax drapeau ku mën a wax nga ngeen di bëre. Cant ak gërëm ñeel ko.
Waaw, jooju kay day sànni xeer. Fadel la, Fadel.
Nañ
Fadel, Fadel yow ba Fadel yow dinañ am problème. Nga naan leen drapeau ku bëri coow. Te may sa xarit Fadel.
Waaw.
War ngaa def loolu.
Nee na ku bëri coow ku ci daanu am problème, dañuy ñaan Yàlla rek.
Waaw, di woo ambassadeur. Suñu groupe bi nga xam ne mooy groupe bi nga xam ne dañ ko def pour jàppale Aziz Dabala.
D'accord.
Xam nga may woo ambassadeur te mu nekk fa. Di woo Lisa Ñaa bi fa nekk. Xam nga di woo Aïda, ñoom ñëpp daal waa kër ga waa kër Aziz ñoom ñëpp tamit.
Yaa ngi woo ñëpp. Ñu ngi leen di woo.
Waa dëgg Yàlla woo ñëpp quoi.
Am na solo. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci yóbbu, Yàlla yóbboog jàmm ak salaam ak ci réussite totale.
Waaw.
Cant ak gërëm ñeen leen mbokk yi safoo Dakar Live TV.
Samba Nger Ba fàttewuma la.
Fi mu ne nii fii la ni la koy jàppoo ba ñuy jóg de. Di kontaan ci ñëpp ñi nga xam ne rek ñoom ñoo doon seetaan Dakar Live TV, way leen di ànd ak suñuy programme. Cant ak gërëm ñeen leen, di leen jox dig daje suñu yeneen i ay programme.